Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool dellu si ci juróom-ñaareelu pàcc bi ci ñetti weer yi njëkk ci atum 1860, ni Kajoor doon doxe, politiku Kajoor. Kon mbokk yi ñuy topp ci xam seen safoo Xam Sam Réew ci Facebook bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Sàmm Sunu Mbatit, ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ko jébbal Saa Wolof Ablaye Cissé. Waaye du ñu fàtte Maodo Diop mi nga xamante ni pàcc bu dugg rek faw mu jokkoo nun, indi ca ay njañ seem. Ba Cheikh Awa Balla Gaye la ñuy jébbal nuyoo ci pàngook cosaanu Sénégal. Cheikh Abdoul Ahad Ka la ñuy jébbal nuyoo daara yi Serigne Moussa Ka ak keppaango gee nekk Amérique di support Xam Sam Réew, sëñ Bamba Mbeng ak sëñ Bassirou Fall ak ñiñ ko seqal ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Di nuyu ak ziyaara sëriñ Abdou Aziz Touré, xalifa sëriñ Adi Touré ca Fass, di ku nuy topp, taarix ñor ko lool, ñu koy nuyu di ko ziyaara. Sëñ Maxtar Hakim Diop moom sëriñ Basiiru Diop moom sëriñ Masek Joli moom Lat Joor Ngoone Latiir, li ñuy def ñor na ko lool. Maa ngi yëg ni pàcc bu gën rek ma ngi koy tasaare, di ko partagé ci ay kippaango. Sunu xarit, sunu soppe, sëñ Abdou Aziz Ndiaye bur Njàmbur, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare. El Hadji Malick Gaye wala El Hadji Malick Sy Gaye ca Louga, di ko mboor ñor, daf may wax ni ma lu ma xam ci Kajoor rek Yàlla ak yow. Moom it mi ngi nuy topp, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara. Am mbégte nag fas yéene ànd ak yéen ci juróom-ñaareelu pàcc bi. Xam ngeen ni juróom-benneelu pàcc bi noo ngi woon ak yéen ca Faidherbe ba mu bëggee songu Makoddu ak Kajoor ngir traité bi mu wax ni Damel Birima Ngoone Latiir signé woon na ko, te loolu amut. Waaye daa xamul ni gelwaar bi di bàyyu Birima bopp bi daa dëgër te fit wi rëy. Xamaloon na ko ni ko li ngay wax nekkul, bu ko Birima signé woon ma yëg ko, te wax na dëgg. Loolu taxoon na Faidherbe bi jokkoo ak le ministre des colonies. Ministre des colonies moom it ma ngay wax ak l'empereur pour am ndigal ak i koppar yu mu yónnee Faidherbe ngir mu mën a songu Kajoor.
Ngir layal cong bi mu bëgg a song Kayoor, ba may tàggoog yéen nee naa leen Faidherbe bu ma ngay tam Kajoor ni ay màndikat, ay addu kalpe, ay samba boy ñoo fa nekk, faw ñu song leen pour dakkal loolee ñuy def. Jamono jooju ministre bi moom it ma ngay kàcci ca l'empereur ngir mu nungul ko li mu bëgg, ngir mu mën a joxe ay koppar ak i ngànnaay Faidherbe ngir ñu mën a songu Kajoor. Jamono jooju nag Makoddu bi nga xamante ni bii toll na ay jamono bi Faidherbe bu bëggee nu ko bëggee gëmloo ni Birima Ngóone Latiir signé woon na traité bi, doon na tàgg Makoddu, waaye léegi lettre yi mu ko doon bind di ci wax lu rafet, léegi soppi na xalimaam. Makoddu léegi ab Samba Surabali la, ab addu kalpe la. Ba tax na faaw ñu jóg ci moom. Polisu Faidherbe bi nga xamante ni waxoon na ni indi woon na leen Kajoor ngir ceddo yooyu doon jël alali jàmbur yi ñu taxaw ca ñoom, muy agent wu Faidherbe bi yooyu ñu ngay wax Linguère Debbo Sukka ak ñoñam ni leen yéen ñi am ak cofeel ci Linguère Debbo Sukka, yéen ñëpp génn leen Kajoor, ndax jamono jooju Linguère Debbo Sukka jóge na Kajoor dem Bawol. Bawol googu nga xamante ni boroom këram bi mu amaloonu njaboot di teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén moo fay teeñ. Agent wu Faidherbe bi nag ni waa Kajoor yi ku ci ànd ak Linguère Debbo Sukka, li ñu leen di digal mooy gàddaay leen ni moom ngeen dem Jolof. Damel Makoddu gis na ni dajeek tubaab yi munta ñàkk, tax na mu waajalaat ay xarekatam, dal di jóg nag ngir defaraat nguuram. Fa mu tàmbalee mooy wax Faidherbe ni ko lewu Kajoor bi lu ñu leen ci baaxee woon ngeen nekk ca yilif ko, da ngeen ma koy delloo. Fépp foo xamante ni bii li ko dale ci at mi nga fi ñëwee, muy atum 1854, 1854, ba ci weeru mai, maanaam Faidherbe mu ngi ñëw Sénégal 1854. Mu ni ko nag li ñu leen dogaloon ci lewu Kajoor bi ngeen nekk ci loolu yi laa bëgg nga delloo ma ko, joxatuñ leen ko. Ci weeru mai wa mu daal di yónnee moom Makoddu Gànjool ay xarekatam ni leen bu ngeen demee galak man fa war a am yéen a koy fayu ngir man. Daal di fay tànn ab ceeb muy ab chef de canton.
Ko fa nekkal di fay galab googu, mu daal di ña doon dem, mu boole leen ak nijaayam mi ñu doon wax Njóogu Penda, ñu ko yaa fay chef de canton foofee ca Gànjool. Tubaab bi li ñuy war a fay galak ci yaxantu bi yaa koy fayu. Tëngéej itam muy Rufisque, mu yebal fa 500 nit ñu dem, ñoom it njiitul Sañaxoor la ko ni yaa ma fiy nekkal, yaay fayu galak gi foofu. Njiitul Sañaxoor li ak njiitul Tayba Njaay, nga xamante ni Sañaxoor ak Tayba Njaay dafa jege barab yi nga xamante ni bii Faidherbe bu bëgg na koo jël. Ñoom ñu nungul Makoddu, ñu ko yow lan fi nekkal. Makoddu itam dal di yeesalaat lëkkaloo ak naari tracé yi nga xamante ni bii la jëloon nañu Faidherbe bu lool, mu taxaw ci lëkkale naari tracé yi ak Kajoor. Ba mu leen ko waxee itam, wooteem boobee mu woo naari tracé yi, Elli Njëmbët di doomi Njëmbët Mbóoj te judd ci atum 1833, 1833, te bokk ak Lat Joor at mi ñu faatu ci atum 1886, 1833 la juddu, 1886 la faatu. Bi nga xamante ni Elli Njëmbët jot na ndawul Makoddu ni ko dama bëgg nu lëkkaloo jàmmarloo ak tubaab yi, Yelli Njëmbët dafa dal di waaj rek ànd ak gàngooram ngir wut si Kajoor. Ñamu amoon Waalo itam mu ni leen aywa nanu leen dem fekki Kajoor. Makoddu yónnee ay ndaw, ñoom it ñu dem Siin ak Saalum ga nga xamante ne fa lay nijaayam nekk. Nga waxoon naa leen ni moom ab gelwaar la, amuti nijaay Kajoor, waaye xalaat na ni Faidherbe mii mi ngi fexe, moo tax mu yónnee Siin ak Saalum ngir kilifa yi fa nekk ñëw lëkkaloo ak moom jàmmaarloog gouverneur Faidherbe. Kon Damel Makoddu, jaami géej yi nga xamante ni ñoo ànd ak Lat Joor ak Linguère Debbo Sukka te jàmbu Makoddu, looloo waral Makoddu lëkkaloo gi muy alliance bi mu def ak Elli Njëmbët ak waa Waalo ak waa Siin ak waa Saalum dana tax géej yooyu ko won gannaaw ñii danañu leen mën a wóotu. Boole ci itam Jàmburi Kajoor yi nga xamante ni moom ànd nañu ak Makoddu ngir rek lépp loo fa xamante ni géej gi sampoon nañ ko fi bi ñuy nguuru, ndombay tànk yépp ñu joxoon ko seeni nit, ñoom it ñu ànd ak Damel Makoddu ngir Kajoor jot boppam. Damel Makoddu jox leen seen gëdd ci nguur gi. Bi nga xamante ni Faidherbe la mu doon sàkku ci le ministre des colonies, le ministre des colonies wax na ak l'empereur bu France ba am ndigal, ñu jox ndigal nag léegi Faidherbe ngir mu mën a songu Kajoor. Faidherbe bu def ni weeru janvier lay xaar, ndax weer wi gën ci moom pour mën a songu Kajoor weeru janvier lay doon. Ndax dana fekk tool yi ñor, yaxantukati tubaab yi li ñu waroon a jënd yépp ñu jënd ko ci gerte gi. Ndax bu ñu songee jamono yi rek njënd ak njaayum gerte bi nga xamante ni yaxantukati tubaab yi ñoo koy def mën naa am ay jafe-jafe. Mu waajal itam jokkoo ak ña nekk Algérie ngir ñu yokk ko doole. Ngir mu mën a song Kajoor. Jamono jooju gouverneur Faidherbe mi ngi liggéey lu man ngir nit ñi jàmbu Damel Makoddu, li tubaab di wax isolé. Dal googu nga xamante ni mi ngi wàcc ci suuf ngir songu Kajoor, ma ngay liggéey ca suuf ngir ber Makoddu, gaa yi jàmb ko, maanaam mu isolé ko. Ci weeru mai ci at moomu di 1860, 1886, ma ngay xoqatal naari tracé yi ak naar yi nga xamante ni bii ñoo dëkk biir Kajoor, ni leen mbiri Kajoor yii sama diggante Kajoor seen yoon nekku ci, bu ngeen ci jéemee dugg maag yéena, ma nga leen di xoqatal. Ña takk ndombay tànk ca Waalo te tubaab yi takkal leen ko, gouverneur takkal leen ko, ñoom it jot nañu ndigal ni leen lewu Waalo wi na ngeen ko tere naar yi bëgg a bàyyi ko Gànnaar ngir jàppale si Makoddu, tere leen leen lewu Waalo wi ba buñ fi jaar. Bu leen nangu benn naar jógee Mauritanie jaar ci suufu Waalo ngir dem Kajoor. Lii ma leen wax nag, yéen ñi nga xamante ni yéen moom maa leen fal, da ngeen koy def wala ma tekki ndombay tànk yi. Ku la may ay bët nga xool fa ko neex, loolu yi moom la wolof wax. Mbokk yi, juróom-ñaareelu pàcc bi fii lay yem, ndax li ma amoon ci ay simili mat na.
Faidherbe ma ngay wàcce suuf ngir song Kajoor. Makoddu moom it ma ngay def ay pexeem. Kon dig daje ci juróom-ñetteelu pàcc bi ci diggante Faidherbe ak Damel Makoddu. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, xanaa di leen fàttali màggal gi rek. Borom ndindeeg Sam Yabal, maa ngi lay nuyu di la ziyaara. Kon di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi Xam Sam Réew TV, di bëgg vidéo yi di ko tasaare tey njañse. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ngeen xaar ma rek ci juróom-ñetteelu pàcc bi.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.